Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara nekkee ca àll ba ak Bukki Njuur, ñoom ñaar ñu taxaw di xoolante ci ay biiri bët. Bukki ne tekk, waaye tam Faamara ne tekk di ko diglu. Ba ñu taxawee ab diir, kenn ci ñoom ñaar waxul. Faamara ne ko: Bukki, laaj bi mooy sama laaj bu mujj ak yow. Ana ban ngànnaay nga wax ne xam nga ko te mooy lor Maam Saajo? Ngir nga wax ma ko, bu ma duggee àllu Saajo, Maam Saajo bu ma bëggee lor, ma lor ko. Waaye Bukki ne cell di xool Faamara. Faamara ne ko: Baax na, segam nangu woo ma ko wax, maa ngay dem. Man nga ma tàyyee woowaat nag, ndax duma taxaw. Noonu Faamara wan ginnaaw Bukki Njuur, dox lu tollu 15 jéego, waaye dégg kàddu gu foor gu wax ak moom ci àll bi. Kàddu gi nekk kàddu gi yaayam.
Faamara, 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 sama doom, 15 jéego yooyu nga jot a dox bi nga wanee Bukki Njuur ginnaaw, bu dollee ko benn jéego, ñàkk nga ma man sa ndey Saajo, dootoo ma gisati te dootoo ma déggati. Faamara, maa ngi loon bëgg am lu ma neex, doon kontaan loolu ci yoon bi nga nekkoon. Aw ma woon benn yoon lu ma naqari ci àddina boobu ngeen nekk. Waaye yan bii nga yanu, saa boo ko yennee ko teg lépp ci suuf, wan ginnaaw lépp, naqar bi ma gën a metti ci àddina boobu ngeen nekk, yow sama doom Faamara, yaa ma koy teg.
Waxtu boobu Faamara mu nga teen boppam ca kaw asamaan sa, di xool garab yi ak di wëndeelu. Kàddu yi di ñëw ci ay noppam, waaye xamul kàddu yi fan lay jóge. Waaye kii di wax ak moom, kàddu yi xam na ne kàdduy ndeyam la. Noonu yaayam Saajo wëyal ay kàddoom, wax ko kàddu yi.
Faamara sama doom, bu dee sa mbégte ak sama bànneex moo taxoon ngay reyante ba sawar loolu ci sa yoon bi, xamal ne mbégte moomu ak bànneex fii ma nekk laa ko gën a soxlawee, te lenn rekk moo ma ko mën a jox, muy nga bañ a yennee ko yen bi te wéyal sa yoon bi. Faamara, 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 bu dee bëgg nga ma tegaat bët man mii di sa ndey Saajo, bu dee bëgg ngaa tegantewaat ak man loxo man mii di sa ndey Saajo, bu dee bëgg ngaa wax ma wax tontu la man mii di sa ndey Saajo, wéyalal yoon bi, eggale yan bi, jàmmal waa tund bi, ndax loolu rekk moo mën a tax ñu gisantewaat man ak yow. Ndax loolu rekk moo mën a tax ñu gisantewaat man ak yow.
Noonu Faamara taxaw, déggatul kàddu gi yaayam. Mu commencé nag di yuuxu ci turu yaayam, di ko woo ci àll bi, di wëndeelu, di xool kaw asamaan ak di xool biir àll bi, di yuuxu yuuxu yu metti ci turu yaayam, boole ko ak ay jooy yu metti. Faamara yuuxu ba baatam dee, mu sukk ca suuf di jooy ay jooy yu metti, waaye di woo ci turu yaayam Saajo. Bukki Njuur moo ngi taxaw fa mu taxaw di xool Faamara. Faamara bi mu sëggee jooy ba yàgg, mu siggi daldi fas kanam gi, waaye kàddu gi yaayam mujjee wax ak moom daldi ñëwaat ci bopp bi.
Ndax loolu rekk moo mën a tax ñu gisantewaat man ak yow.
Faamara na ñokket jug taxaw, daldi yuuxu ca kaw, dal ne ko: Yaay, dajewaat ak yow, bu jaree naan géej gi dinaa ko naan ba mu jeex tàkk. Dajewaat ak yow, bu jaree dem àjji ji jant bi, dinaa def ay pexe ngir àjji ko. Bu jaroon dem ci weer bi, lu mu sori sori, dinaa def ay pexe ngir dem ca, wala ma dee fekk si la. Yaay, donte gisante bi benn yoon la, wala wax ji benn kàddu la, te ma wëyal liggéey bii mooy tax ma am ko. Man Faamara, sama liggéey moo ngi doog a tàmbali.
Ca waxtu boobu àll bi dane woon tekk, garab yépp ànd ak dal, dara yënguwul, benn rabu àll sabul. Waaye Faamara ba mu waxee ne liggéeyam moo ngi doog a tàmbali, ca la bruit ba tàmbali ca àll ba, garab ya di yëngu-yëngu gu am doole, àll ba féex, ngelaw lay daw, waaye mu dégg rabu àll bu nekk di sab ca kàllaama ba ko Yàlla bindee. Bu nekk di sab sabin bu foor, tund ba yépp benn àll desul, mboolem àll bu nekk ca tund ba rab yaa ngay sab sabin bu foor. Ba dëkk dëkkaan ya nekk ca tund ba, nit yaloon fa dund, ñoo ngi dégg àll bi ni mu yëngoo, ngelaw li nu mu bare ak rab yi ni ñuy sabee. Ba ñu bari ca dëkk dëkkaan ya jaaxle woon nañu, ana lan moo xew ci àll bi. Noonu Faamara daldi dox ba agsi ci Bukki Njuur, jël loxoom teg ko ca bopp Bukki, daldi sukk jàkkaarloog moom, ne ko: Bukki, bay boo nga takkaat sa ndigg te nga xam ne ba nga àndee ak man ba léegi liggéeyagoo. Ci waxtu bi laa mënee gis sab liggéey dëggantaan ngir ma mën a gisantewaat ak sama ndey. Say boo nga xam ne sa liggéey moo ngi doog a tàmbali. Bukki ne ko: Yow yaa tekki woon sa ndigg, waaye man Bukki, kaala gi mësul jug ci sama ndigg. Nga gisantewaat ak sa ndey Saajo, donte benn yoon la, lu mu jar du des ci man Bukki Nduur, ndax dinaa ko def. Noonu Faamara ne ko: Waaye nag sama yoonu Kàmbaar duma ko bàyyi, ndax sama soxna yooyu nga ne ñoo ngi ci ay jafe-jafe, faaw ma dem dimbali leen bala ñu fay amaat 3 fan buuru Kàmbaar di leen rey. Bukki daldi muñ ne ko: Faamara, loolu samay pexe la woon ngir nga wëyal sab yoon, ndax xam naa ne boo doon dem Kàmbaar faaw nga jaar àllu Saajo, te di nga jëflante ak maam Saajo comme ni nga waroon a jëflante ak moom boo wëyalee sab yoon. Boo demee ba Kàmbaar tam ngir nga jot say soxna, di nga def ay pexe ba lor buuru Kàmbaar, nekk buuru dëkk ba, comme ni nga ko waroon a def bu doon danga wëyal sab yoon. Moo taxoon ma loon la tiital, wax la kàddu yooyu ngir yow nga wëyal yoon bi. Waaye nag sa soxna yooyu naam ñoo ngi ci fitna, dunduñu benn yoon jàmm, waaye buur noppeegul ngir rey leen te ñëw ca dëkk ba. Noonu Faamara yor boppam ne ko: Bukki Njuur, léegi man ana naka laay def? Ma jële leen ci fitna ya, wala ma wéyal sama yoon ba keroog may àgg ci ñoom? Bukki ne ko: Sa soxna yooyu man ngaa dalal sa xel ci ñoom, ndax dinaa def ay pexe ba duñ leen lor ba nga ñëw dimbali leen. Waaye waxtu bi dangay delluwaat ci dëkk bi di dalal jàmm, jël nguur ga nga fa am, ndax lew na la domm, te sa ndijaay buur Kayra noppi na ngir jox la ko. Man Bukki nag damay delluwaat ca Kàmbaar, delluwaat ca ñama jóge woon, ndax jariñoo naa sama xam-xam, def samay pexe ba ba ma fay jóge kenn gisuma. Te waxtu bii may wax ak yow def naa samay pexe, jariñoo sama xam-xam ba kenn xamul ne waxtu bi maa ngi wax ak yow. Kon li ma la wax yépp teewuma àggale li ma nekkoon. Maa ngay dellu Kàmbaar nag, wéyal sama nekkin. Saa boo jugee ci dëkk bi di dalal jàmm ba def fi weer yi nga fi war a def, ba nguur gi tege sa loxo, ba nga boole ko ak dëkk yi nga am, saa boo jëlee sab yoon nag ngir dem àllu Saajo ngir jàmbaarloo ak maam Saajo, pexe yi ma def ba gisante ak yow te kenn yëgu ma, dinaa ko defaat, jox la li nga xam ne mooy ngànnaay bi war a rey maam Saajo. Ndax waxtu bi nga xamante ne taxaw nga tëgga témbe ngir janoo ak maam Saajo, waxtu boobu rekk laa la mën a jox ngànnaay li. Lu ko may bu ma la ko joxee léegi, maam Saajo dina gëstu loolu, dina xam ne yor nga ngànnaay bi te dina ci jël ay matuwaayam ba boo ñëwee doo ko lor. Kon bàyyil ba taxaw ngir jàmbaarloo ak moom, ma jox la ngànnaay bi. Faamara ne ko: Dégg naa la Bukki. Daldi jóg taxaw, raay bopp Bukki ba, ne ko: Man nga dellu ca dëkk boobu di Kàmbaar, nekkal ma fa comme ni nga ma fa nekkalee woon. Noonu Bukki wan ko ginnaaw, wéyal ab yoonam. Ba mu doxee ba yàgg geesu, dal ne ko: Faamara, ak lu mënti xew, ak situation lu mu ngande ngande, ak côté bu ma mën a féete.
Dalalal sa xel te nga xam ne yow laa fa nekkal. Faamara ne ko: Dégg naa la Bukki Nduur, man ak yow benn lañu, kenn ci ñun ñaar du def luy lor moroomam. Noonu Bukki wan ko ginnaaw, daw jël yoon bi koy yóbbu Kàmbaar. Faamara waññeeku jël yoon bi koy yóbbu dëkk boobu di Dalal Jàmm ngir mu kontine liggéeyam. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam wutali dëkk boobu di Dalal Jàmm. Noonu la Faamara tàbbee ca biir dëkk boobu di Dalal Jàmm. Ba mu demee daldi dox wutali pale ba. Ba mu àggee ca pale ba tam waxtaan na ak dag ya, wax leen ni ndijaayam la soxla. Kenn ca dag ya dugg na wax na ak Buur Kayra. Buur Kayra jox ko ndigal ngir mu bàyyi Faamara mu dugg. Noonu lañu bàyyee Faamara mu dugg ca biir pale ba fekk ji ndijaayam Buur Kayra. Ba mu demee ndijaayam dalal ko mu toog. Buur Kayra ne ko: Am naa mbégte ci gis bi ma la gisaat, ndax ni ma tàggoo tey ci suba yaakaaruma woon mukk ma gisaat la. Ba tax na maa ngi loon dund naqar bu tar ci sama biir xol, waaye sant naa Yàlla bi nga dellu si waatee ci bis bi ma tàggu woon. Faamara ne ko: Sama ndijaay, dama ñëwaat ngir waxtaan ak yow, ndax lan ma waxoon tey ci suba muy sa kàddu yu mujj ak man, xam naa ne mooy dëgg. Muy sama ndey Saajo bu waxaatoon ak man dina ma wax ni lii ma nekk neexu ko. Bi ma demee ci àll bi tam ay mbir yu bari am yu gimiñ mënul nettali ba tax ma deltu ginnaaw. Ba tax na daal waxtu bi noppi naa ngir nga yëkkati dëkk bi jox ma ko, ma nekk buuru dëkk bi, boole ko ak dëkk yi ma am. Bu ma fi jógee nag wëyal sama yoon, wëyal sama liggéey, def ko comme ni ko sama ndey bëggee woon ba muy dund. Noonu Buur Kayra am mbégte, dal ne bëreet ci gàngunaayam, ñëw ci Faamara, daldi koy kottu, lëngu ko ab diir, daldi koy bàyyi jàpp ci ay mbaggam, ne ko: Sama jarbaat, loolu boo ko defee man nga ko defal. Li naroon a yàq sa yoon bi ci man mii la bàyyeekoo, ndax maa la jox xibaar sa ndey bi faatu ba taxoon nga découragé teg lépp ci suuf. Waxtu bii nag bay boo nga xam ne sa nguuru tàmbali na, ndax araamal naa sama bopp ci nguuru dëkk bi di Dalal Jàmm. Buur Kayra simi mbaxana ma teg ko ca boppu Faamara, jël yatu buur ba teg ko ca loxo Faamara, ne ko: Faamara, jébbal naa la lenge yépp, waxtu bi yaay buur, yaay bum te yaay bummi. Dinaa woo sama waxkat yebal ko ci biir dëkk bi, mu tëgg ab nëndam, yëgalal ma waa dëkk bi am ndaje mu mag. Ca ndaje moomu dinaa yëkkati dëkk bi ci kanamu waa dëkk bi, teg ko ci sa loxo. Bor bi ma la yoreeloon, sa fas wi ma dénkoon tamu dee, ma faye la ko sama dëkk bii nga soxla. Dinaa ko def comme ni nga ko bëggee. Noonu tam Faamara ànd ci ak moom. Noonu lañu wéyalee woon seenu dund. Ginnaaw ay bis, Buur Kayra woote na jotaay bu tollu noonu, yëkkati na dëkk ba teg ko ca loxo Faamara. Ba waxtu bi Faamara moo nekk buuru dëkk boobu di Dalal Jàmm. Noonu la nekkee woon ca nguur ga tam di ko seere, di wéyal ak dundam ak waa dëkk ba comme dëkk yamu weesu, comme nguur yamu jot a jël. Mu commencé di soqali dëkk ba ci wàllum bay ak njaay akum jënd, di def ay tukki yu ndaw, di dem ci dëkk yamu jot a am, di fexe di jël ca xaalis ba di ko indi ca dëkk boobu di Dalal Jàmm. Waa Dalal Jàmm tam diir bu gàtt la fa Faamara def, daanaka matul lu toll ci 4 weer, ñu gis changement bu rëy ca seen dëkk boobu di Dalal Jàmm. Njaay akum jënd ak dugg ak génn yi am ci diggante Dalal Jàmm ak dëkk yi Faamara am tax na dëkk ya commencé nag di suudewu. Ba noonu la Faamara defee ay pexe ba jël Dalal Jàmm Boole ko ak dëkk yamu jot a am, muy Neexantaan, Mbeex, Lees Waxul, Wiiri Wiiri, Dëkku Bukki, Yaana, Daqaar gu Mag gi, Guy gu Rëy gi, Dëkku Fitna, Njolloor, Ndaayaan, Nduruxlaan. Dalal Jàmm dooleeku ci, mu nekk 13 dëkk. Faamara dese ñaari dëkk ca tund ba, muy àllu Saajo ak Kàmbaar. Noonu Faamara wéyaloon ab nekkinam ca nguur ga, ndijaayam di ko dooleel ak di ko jàppale, mu jël ndijaayam def ko jegeñaaleem. Ba mu nekkee nag ca dëkk ba lu toll ci benn at, yore ko nguur ga, saase dëkk ba lu baree bari. Faamara ci la woote benn ndaje mu mag, waxtaan ak ñoom, wax leen ni dafay wéyal ab yoonam, wéyal ab tukkeem ngir wéyal ab liggéeyam. Metti na waa dëkk ba comme ni mu mettee dëkk yamu weesu. Waaye tam Faamara wax ak ñoom, wax leen boppam, wax leen li mu bëgg, ba tax ñoom ñépp ñu ànd ci ak moom ngir bàyyi ko mu continuer ab tukkeem. Ca jotaay boobu Faamara yëkkatiwaat na nguur gi, dénk ko ndijaayam Buur Kayra, ndax nag Buur Kayra mi doy na ko ci nguuram gi. Noonu tam la jàppee benn bis ngir waxtu fajar mu mën a wéyal ab yoonam, continuer ab tukkeem. Ba ñu demee ba àgg ca bis ba, waa dëkk boobu di Dalal Jàmm teel nañoo yeewu, taxaw ca buntu pale ba, ran ba ci buntu dëkk ba, lalal ko ay lal yu rafet. Faamara jaar ca, ànd ak Buur Kayra, dox ba ca buntu dëkk ba, tàggatoo ak ñoom, yëkkatiwaat nguur gi, tegaat ko ci loxo Buur Kayra. Noonu la tàggatoo ak waa dëkk boobu di Dalal Jàmm, wutali yeneen dëkk, fekk ji fa yeneen buur, nangu dëkk ya, boole ko ak dëkk yi mu jot a am. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam. Noonu la Faamara wéyalee ab doxam, yendoo dox ci àll bi ba waxtu tàkkusaan di bëgg a jot. Mu daldi àgg ca bërëb ba nga xam ne fa la toogoon ba mu njëkkee génn Dalal Jàmm, te fa la rabu àll ya doon waxeek moom, te fa la gisante woon ak Bukki. Mu xam ne bërëb bi fi la war a toogaat xaar Bukki, ngir Bukki Njuur ñëw wax ko ngànnaay bi war a rey Maam Saajo. Bu ko defee nag mu wéyal ab yoonam, génn àllu Dalal Jàmm, dem ca àllu Saajo. Noonu Faamara toog ca garab ga, yore ab xalamam di xalam ak di way. Moo ngay way, waaye ca biir way ya kàddoom ya moo ngi cay boole: pour ma gisantewaat ak sama yaay, bu jaroon naan géej gi dinaa ko naan, bu jaroon dem ci jant bi dinaa fa dem, bu jaroon tam àjji weer bi dinaa ko àjji, donte sama bakkan daf cay des. Di ko way boole ko ak xalam. Noonu Faamara des ca garab ga waxtu tàkkusaan, nekk fa ba ker gi sedd, jant bi commencé di dugg, àll bi commencé di lëndëm, weer bi di waaj waajtaayu génn. Ba ñu demee ba jant bi dugg, àll bi lëndëm, weer wi génn commencé di leeral àll bi. Ca waxtu boobu Faamara ànd na ak jaaxle, ndax bërëb bi yoonam bu njëkk yàggu fi dara, Bukki Nduur ñëw. Kon yoonam bi ana lan moo tax Bukki mi muy xaar ñëwagul ba nëgëni? Noonu Faamara dalal am xelam, xalaat ne daal Bukki moo ngi ci yoon bi, dafa agseegul, waaye nag balaa gee jot, balaa guddi gee gën a sori, Bukki dina agsi. Noonu mu wéyal ab toogaayam, kontine ak xalamam, di xalam di way ci yaayam. Bam ca nekkee ba waxtu ginnaaw gee, xam ne guddi gaa ngi gën a sori, Bukki Nduur ñëwul, Faamara xaw na am ak jaaxle. Ca waxtu boobu lu nekk xalaat na ko, xel mi di ko wax lu nekk. Waaye Faamara ànd ak yaakaar, wéyal ak gëmam, wéyal ab toogam di xalam, jàpp ne balaa waxtu xaaju guddi Bukki Njuur dina ñëw. Ba mu toogee nag ba waxtu xaaju guddi, gisul Bukki Nduur, gisul luy nduroog Bukki Nduur.
Faamara nag ak jaaxle dikkal ko. Mu seet ci xam-xamam ci mbirum Bukki Njuur, gisul ci Bukki Njuur dara. Faamara daldi teg xalamam, jóg taxaw. Ba mu jógee taxaw, xel mi daj Meer Sawta, ndax Meer Sawta moo koy gardeel tund ba, moo koy indil ay xibaar ca tund ba ci waxtu bam ko nootee. Bi xelam dajee Meer Sawta, mu ne na jat gisante ak Meer Sawta, segam bis bu set mu wëral ko àll bi 15 yoon, mu laaj ko ndaxam Bukki fan la toll ci yoonam bi ngir ñëw jox ko ngànnaay bi war a rey Maam Saajo. Noonu Faamara jat ay jat yim laan gisante ak Meer Sawta, waaye gisul dara. Mu dolli beneen jat, gisul dara. Noonu nag mu commencé jaaxle, ndax mësu koo jat gisantewul ak Meer Sawta, surtout waxtu bi mu ko nootee. Saa bu masaana commencé rek Meer Sawta day ñëw, waaye tey jat na ñaari yoon gisu ko. Faamara continué ñett ba ñeent, juróom ba juróom benn, ba àgg 15 yoon. Jat na jat bi 15, nekk limu boppam te gisantewul ak Meer Sawta. Waaye foofu mu nekk di jaaxle, xel mi commencé di jaxasoo, xamul lan moo nekk di xew. Ci la dégg ay reetaan yu foor ci ay noppam. Fooraayu reetaan ga am doole loolu ba Faamara dafa jël ñaari loxoom taf ko ci ay noppam ngir reetaan ya na mu fooree. Mësul dégg reetaan bu ànd ak kàttan gu tollu noonu. Ca noonu la jekki-jekk dégg benn kàddu gu diis, gën a diis kàddu yam laan dégg, waaye kàddu gi nekk kàddu maamam Saajo.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Noonu la Faamara déggee reetaan ya. Ba reetaan ya dalee, mu dégg kàddug maamam Saajo di wax ak moom ci beneen anam, waaye kàddu ga diis am kàttan, mel ne dooley Maam Saajo waxtu bi gën naa yokk. Maam Saajo wax ko kàddu yi.
Faamara, Faamara, nga ne danga amum xel, nga ne danga bari ay pexe, waaye mënoo maa raw, mënoo maa raw man sa maam Saajo. Bukki Njuur mi ngay xaar, dinga xaar ba xàddi, waaye doo ko teg bët. Meer Sawta mi ngay woo, dinga woo ba tàyyi, waaye kenn du la wuyu. Faamara, bëgg naa nga xam ne tund bii di Jàmmagën, man Maam Saajo maa ci ëpp doole ci jinne yi. Faamara, koo ëppul ay mbokk mënoo koo jëw, te man mënoo maa jëw ci sama àll bi, surtout nga ñëw ba jege sama dëkk. Yow ak Bukki Njuur la ngeen doon waxtaane lépp moo ngi woon samay nopp. Naam tooguma woon di leen diglu, waaye ña loon leen dégg ñoo loon jël wax ja di ma ko indil, di ma ko waxaat, may xam la ngeen di waxtaan. Te kenn indilu ma waxtaan bi.
Ku dul sama taalibe bi la jege nga noot ko, mu sonn ci nooteel bi, tax mu ñëw ci man wax ak man ngir ma aar ko ba nooteel bi nga ko noot dañ, mu ànd ak man dooleel ma, ma jàmbaarloo ak yow rey la, muy Meer Sawta. Meer Sawta wax na ma lépp loo waxtaan ak Bukki. Bukki Nduur moom dama ko jëlalaale, moom mi ma yéene dee ba fexe xam li ma war a rey, ma wax ko fa mu nekk, mu fexe ba sàcc ko ngir jox la ko nga lor ma. Seen waxtaan ba deltu gi nga deltu ginnaaw tax na mu loon xaar bis bu rafet. Waxtu bi maa ngi koy teg fitna yoo xamante ne bala ngaa jàkkaarloo ak man ma faat ba kanam.
Faamara nag ànd ak mer, ñaqu tooy xépp, yaram ba di lox, muy yuuxu ca kaw ci àll ba te naan ko: Maam Sadio, bu dee ni mat nga li nga doon te jàmbaarloo bi ngay woote ci yow dëgg la, te yow yaa may tëkku ngir reyante ak man, bu fekkee ne li ngay wax ni nekk na ci yow, génnal léegi ci bërëb bi man ak yow ñu reyante. Bërëb bi yaatu na, amul kenn ku ñu mën a àtte. Te nag Maam Sadio, lenn képp laa lay dénk, nga moytu tuur deretu bukki. Gis nga bukki, boo tuuree ci deretam lu toll ne toq, bu ma la jekkoo dama lay rey. Te cëru maam bi nga dese ci man, lu mu tuuti tuuti dinaa ko dindi sànni, dootuma amate ci yow benn yërmande. Te bu ma demee ba jekku la, duma la noot, duma la bàyyi ngay dund, dama lay rendi xatit nga dee fekk ji say moroom. Bi Faamara waxee loolu, Maam Sadio xàqataay reetaan reetaan yu méttee métte ca àll ba, ne ko: xanaa bala ngay rey nit xam ngànnaay bi ko war a rey. Man li ma war a rey kenn moo ko xamoon ci àddina, fexe ba sàcc ko ci man, muy Bukki Njuur. Te waxtu bii xawma kan, waaye nekkul Bukki Nduur mooy wax. Nga ne bu ma tuuree dareetam dootoo amati ci man yërmande, te boo ma jekkoo dinga ma rey. Man Maam Sadio loolu laa bëgg, ndax man bu ma la jekkoo duma la yërëm, dama lay rey. Bukki Nduur nag tuur naa deretam démb, tey doog di ñëw, ndax ba ma ko jàppee fitna bi ma ko njëkk a teg mooy dagg làmmiñam bi mu war a waxee, te mu war la cee wax ngànnaay bi ma war a rey. Ci noonu Faamara ànd ak mer gu tar, kanam nga fasu, ñaq bay wàcc, mu mer mer gu am fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Faamara ne ko: maam, mbon gi nga ma wan tey ak soxor gi nga ma wan tax na yow laa gën a bañ waxtu bi, maa ngi la koy waatal ci sama goñog baay, bu ma la jekkoo duma la yërëm, dama lay rey. Ba mu waxee kàddu yooyu, Maam Sadio reetaan ko, daldi koy wax kàddu yii.
Samam xel moo ngi doog a dal ne noppi nga ngir jàmbaarloo ak man. Bi nga waatee sa goñog baay, waat ci sa liggéeyu ndey ne boo ma jekkoo dinga ma lor. Waat yooyu mosoo koo waat di dellu ginnaaw. Kon nag Faamara, man sa maam Sadio maa ngi lay xaar ci sama àll bi di àllu Sadio. Sa tànk tege na ci àllu Sadio, mooy sama jàmbaarloo ak yow tàmbali na.
Ba Maam Sadio waxee loolu, dal ne mes dem ab yoonam. Faamara déggatul bur wi, déggatul reetaan, déggatul dara. Waaye Faamara taxawul sax di xaar. Ba ko Maam Sadio waxee fekk ma àllu Sadio ba déggatul reetaan ya, ca la sëgg jël xalamam, wékkoo fitalam, mar ay tànkam, di waaxu nag ay waaxu yu dëgër ngir génn àllu Dalal Jàmm, dem àllu Sadio, jàmbaarloo ak maamam Sadio. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam wutali àllu Sadio. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam di waaxu ay waaxu yu tar, am ak yàkkamti ngir génn àllu Dalal Jàmm.
Tàbbi àllu Saajo, reyante ak Maam Saajo. Waaye ba mu doxee ba ay jéego yu néew tee ko tàbbu àllu Saajo, la dégg benn baat di ko woo ci ginnaawam, waaye di jaar ci turam. Waaye Faamara yàkkamti gi mu yàkkamti jàmbaarloo ak Maam Saajo ak mer gi mu àndal te Maam Saajo def ko ci moom, tax na talul taxaw di wax ak kenn muy dog ab yoonam. Mu gën a yokk ay waaxoom, gën a wutali àllu Saajo. Ba mu doxee ab diir, baat ba woowaat ko, jaaraat ci turam, waaye Faamara wuyuwul baneen yoon. Ñetteelu yoon bi nag, baat ba woo ko ne ko: "Faamara, man la yaa dikkoon Njaay, taxawal nga waxtaan ak man." Ba mu déggee kàddu googu nag, ca la taxaw, daldi geesu ca ginnaawam. Ba mu geesoo, jàkkaarloo ak yaa dikkoon jabaram. Noonu yaa dikkoon waaxu ay waaxu yu dëgër ba agsi ci Faamara. Faamara ngi taxaw ànd ak mer, kanam ngay saxaar, mu mer meraange gu tar. Yaa dikkoon jël ñaari loxoom tee ko ci loxo Faamara, ne ko: "Faamara, yaa ngi dem ci xare, waaye nag yóbbaale woo benn ngànnaay, ndax sa maam Saajo xam na ne ngànnaay li gën a mag ci yow mooy sam xel, te jaxase na la, wax la, merloo la ba génnee fitna ak meraange. Ba waxtu bii ngànnaay li gënoon a foor ci yow muy sama xel, bàyyi nga ko ca garab ga nga doon waxee ak sa maam. Te nag sa maam Saajo doon ko bàyyi xel bu baax, ndax xam ne sama xel mën na laa jariñ. Def na ay pexeem ba tàggale la ak sa xel, def ci yow meraange gu tar, ba waxtu bi demee woo ak xel, waaye fitna ngay demee." Faamara ne ko: "Yaa dikkoon, waxtu bi maa ngeeg samam xel, maa ngeeg lépp. Te nag maam Saajo kenn mënu ma tàqale ak moom guddik tey, muy yow muy kaneen. Kenn mënul wax ba duma dem àllu Saajo reyante ak moom." Yaa dikkoon ne ko: "Faamara, àndal ak dal te nga delloosi sam xel. Yow ana kañ nga laan mer te doo jariñoo sa xel? Ana tey lan moo tax nga bëgg a bàyyi sa xel ginnaaw? Sa maam de xam na la, fi mu jaar ak yow tam xam na ko, ndax waxtu bi sama xel moom àndatoo ak moom. Ndax ñàkk xel weesuwul ñu ne la kii benn ngànnaay képp a ko mën a rey, te ngànnaay loolu ko ko xam moo nga ca ay loxoom, te la mu war a waxee dagg na ko. Moom mi yor ngànnaay li du ko joxe ngir ñu lor ko. Yow miy jàmbaarloog moom, leer na la naññ ngànnaay loolu rekk moo ko mën a rey, te yoroo ngànnaay li, nga ne danga dem song ko ngir rey ko. Xam nga ne boo fa demee yaa fay loru, waaye moom doo ko lor benn yoon. Foofu la ñàkk xel njëkk a tàmbali. Ba tax na àndal ak dal, ndax man yaa dikkoon fexe naa ba jël ngànnaay la fa mu ko dencoon, indil naa la ko ngir jàppale la ko ci sa yoon bi, jox la ko ba nga mën a am ndam ci kawam." Noonu Faamara daldi noyyiwaat, xool yaa dikkoon. Yaa dikkoon ne ko: "Waaye nag ci kaw ma jox la ko, dama bëgg nga ànd ak dal, féexal sa bopp, wàccee sa mer, indiwaat sama xel, ànd ak sa xel, ma boole ko ngànnaay li mu gunge la ci sa yoon bi. Boo demee dinga am ndam lu sedd guyu." Noonu Faamara yor boppam ab diir, daldi siggi ne ko: "Sama lépp ñëwaat na. Dinaa jiital samam xel ci xeex bii may xeex ak Maam Saajo. Jox ma ngànnaay li ma wéyal sama yoon." Ci noonu yaa dikkoon daldi yëngal boppam ne ko: "Déedéet, sa dara ñëwagul. Amul dara loo perte lu ñëwaat ci yow waxtu bi. Dinga toog ak man ab diir, ñu waxtaan ci lu bari. Balaa sunu waxtaan a jeex, lépp loo ñàkkoon ci ngànnaay te sa maam jëlee ko ci yow ci waxtu ba muy wax ay kàddu ngir mer loola, dinaa ko indiwaat. Buñ ci noppee nag, ma jox la ngànnaay li nga mën a wéyal sab yoon." Noonu Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Baax na, ànd naa ci ak yow." Yaa dikkoon jàpp ca loxoom, ànd ak moom, ñu delluwaat ci biir àllu Dalal Jàmm. Noonu lañu demee ba àgg ci benn garab, ñoom ñaar ñu toog fa. Ba ñu toogee tam, yaa dikkoon lijjanti na ndox ci benn diir bu gaaw, diir boo xam ne jaaxal na Faamara, May ko mu naan. Ginnaaw loolu tam waxtaan na ak Famara, xam yoon yi muy jaar ngir mën a am ci moom li mu bëgg. Waxtaan ak moom ba laata waxtu fajar di jot, jant bi di génn, àll bi di leer. Fexe na ba Famara àndaat ak xelam, jiital xelam ci lépp, jël ko def ko ngànnaayam ngir mën a am ndam ci kaw Maam Sadio. Bi yaa dikkoon xam ne am na li mu bëgg nag, ci la jël ngànnaay li nga xam ne moo war a rey Maam Sadio, dal di koy jox Famara. Yaa dikkoon dal di jox Famara juróomi petaaw. Famara tee juróomi petaaw ya ca loxoom. Yaa dikkoon ne ko juróomi petaaw yi, benn bu ci nekk am na lum lay jariñ sa diggante ak Maam Sadio. Ana juróomi petaaw yooyu, sekkere yi mu ëmb lan la? Ana naka la ci Famara mën a jaaree ba lor Maam Sadio? Ana yaa dikkoon lan la nar a wax Famara ci juróomi petaaw yooyu ngir mu nekk ngànnaayam ci digganteem ak Maam Sadio? Ku bëgg a xam sekkere bi ci nekk lan la, xaar ñu ci épisode bii di ñëw, di épisode 66 bi. Fii lañu yemale épisode 65, di leen jox dig daje épisode 66 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.